Comme ni ko Thioune waxee, accueil bi ñu réservé dem président au niveau de Angola pour une première, ñu gis aussi ay nit yu sol ay t-shirt. Est-ce que loolu c'est assez illustratif wala est-ce qu'on peut dire que continuité la justement ci coalition Diomaye bi ñu dénk Mimi Touré?
Non, man de damay gis ñu bëri ñuy comparer président Diomaye ak président Senghor. Man Abdou Diouf laa koy gën a jox. Li tax mooy Abdou Diouf bi ko président Senghor kiyee ba mu wutu ko, Senghor dafa continuer woon di am influence, am ñoo xam ne ay xaritam lañ woon yu nekkoon ci gouvernement bi et tout. Amoon na directeur ORTS, sëñ Ba ak ñeneen ak ñeneen. Senghor dem fi bis Soumbédioune di jënd jën, soxna yi nekk foofu ne duñ ko may jën daal, duñ ko jaay jën, dañ koy may. Mu ne leen damay jënd te damay waxaale. Affaire bi def benn popularité. Ndekete loolu mi ngi rongé Abdou Diouf mi nga xam ne moom la Senghor jox fii. Xam nga dafa am ñoo xam ne ni ñuy jàppee pouvoir da nga ko war a defee def ko loo xam ne pour servir peuple bi la, mais waroo cee jël pour di ci wut daraja wala yu demee noonu. Alors ku mel ni président Diomaye, man jàppoon naa ne loolu du ko traversé mukk, parce que dañoo amoon benn bii. Pour man réussite am mooy mu jëloon projet bi dem ba teg ko 2029, mu teg ko ci loxoy Sonko. Pour man loolu moo doon réussite président Diomaye, parce que loolu la ñu engagement boobu la joxoon Sénégal, ci loolu la doon dox, ci loolu la doon dox. Mais par contre dañu gis ne Abdou Diouf bi mu gisee loolu après dafa Senghor ñëw na sax bi muy njëkk di dem pour jël avion bi dafa bañ, pour wane rek ne man maa fi nekk léegi. Maanaam boo nekkee gars yi dañ naan la non, kii mi ngi lay kii la ñuy tudd affaire yooyu di la naqari. Am na fépp ah. Man maa ngi am naa sama ñaari maam yoo xam ne biñ demee ba jëm mag, te loolu bu doon mag mu naag sax garaawut quoi. Biñ demee bay naag, xam nga sama maam bu jigéen dafa siiw, da doon def politique, moom la ñuy wax Maïmouna Fall. Mais paa bi moom dinaan nekk dem liggéey nekk ci affaire bi. Bi demee ba mag jàpp ko, léegi bu nit di ñëw di laajte kër Maïmouna Fall wala Rubé Maïmouna Fall, parfois da ngay gis ci kanamam ne day xaw a kii quoi. Mais loolu mooy doomu aadama. Mais au moins kooku bi muy nekk di ko tal amul problème, parce que boobu naagul, mi ngi woon ci digg ndëndam, amul problème, am jabar bu siiw boo xam ne di faj soxla askan wi, amul benn problème, dérangé wu la. Mais li doy waar mooy bi mu demee ba naag, mais alors que sama maam jooju dem na ba naag, mais tey yenn ñetti nguur yi ñoom loolu daf leen di gaaw a dal. Loolu mooy problème mu dëkk bi. Ma gis ne Ousmane Sonko tey ku yaakaar ne bu ko nit saagaa tey mu naqari ko, man gis naa ñu bari ñoo xam ne buñ masaana saaga Ousmane Sonko mu naqari leen, ñuy wax parce que boobu xamuñu woon li xew. Mais biñ demee ba xam ne lii saaga Ousmane Sonko, maanaam président bu pour ne pas dire pas moo leen ko sant wala nangam, mais moo leen dooleel, parce que bu fekkee ne duñ ko faj ak yooyu ñoom dañuy am doole. Gis nga am na wax yoo xam ne c'est assez révélateur li Aïssatou Diop Fall wax. Am na ñu ne woon ku ma jox nangam ma saagaal la Sonko. Tey Aïssatou Diop Fall di wax naan ku mu neex nga saaga ko, amatul benn nangam nangam. Bougar Diouf wax la mu wax ngay taxaw. Kon problème bi mooy ak kon am na en quelque sorte koo xam ne day mel ni su ko waxuti li ñuy def soofu ko, pour ne pas dire li Ablaye Mbaye Peex waxoon, defuñu ko waaye ku ma ko waxal ma jël. Suñ demee ba Mimi Touré ñu ne dafay recevoir luy tudd Sonko dégage, te ci ñooñu la des, parce que ñooñu ñoom ñoo ñëw bëgg a doon ay nombre de personnes mu ne nangam ñun foofu lañu muy génn di weddi problème bi nekku fa. Bamba dama xëy tey ci fajar, sama xel ne yar ci sëñ Cheikh Abdou Baye Cheikh Khady, parce que dama amoon jotaay, daf ma invité woon màggal bii moo bii weesu, màggal Daaru Muxti bii weesu moo doon ñaareel bi. Mais bi soxna Mari Xon di ñëw di ko ziyaare si sama kanam la, ci sama kanam dafa am kàddu yoo xam ne 2 minutes nangam la lu mu dénkoon soxna Mari Xon. Te bu ma sañoon man tey je m'adresse à soxna, surtout soxna Mari Xon, waxuma sax ab sax. D'ailleurs sax am na ku ci dindi sama kumpa ne ma li nit ñi foog, est-ce que nekkul ne diggante Sonko ak Diomaye ni mu demee tey, nga xam ne Sonko ñu koy def yi sew chaque fois moom la ñuy sikk parce que moo yëngatu wala affaire yi, est-ce que nekkul ne loolu mooy xew? Ma ne ko ah loolu de ci feemu jigéen la daan bokk wala nangam, mais jàpp naa ne yàlla na kooku juum. Waaye lii may waaj a teg sama kanam la so sëñ bi dénkoon ko soxna si.
Mën nañoo wax ni Sénégal gépp teew nañu.
Muy mbégte mu rëy.
Muy mbégte nag mu rëy lool ci sëriñ bi.
Jaale farata la. Sunna la.
Ndax jaale sunna la.
Waaye nag bis bii.
Waaye nag bis bii.
Mu dajeel.
Mu dajeel.
Day bis boo xam ne moom rek lañu am.
Day bis boo xam ni moom rek la ñu am.
Damay faral di wax ni màggalu Daaru Muxti bu ñëwee.
Nee day faral di wax ni màggalu Daaru Muxti bu ñëwee.
Mënoon nañ kenn ku ne da ko màggal fa mu dëkk.
Mënoon nañ kenn ku ne di ko màggal fa mu dëkk.
Di jàngale ca fa nga dëkk.
Di jàngale ca fa nga dëkk.
Li tax borom Daaru Muxti tey ñu koy màggal ci bis.
Li tax borom Daaru Muxti tey ñu koy màggalal ci bis bi.
Tax ñuy màggalal borom Daaru.
Lum xumbu xumbu.
Dañ koo dénkoon.
Dañ koo dénkoon.
Te lañ ko dénkoon.
Te lañ ko dénkoon.
Ka ko ko dénkoon.
Kaka ko dénkoon.
Bi mu ñëwee.
Bi mu ñëwee.
Manqué wul.
Manquéwul.
Dafa yokk.
Dafa yokk.
Te dara yàquwu ci.
Te dara yàquwu ci.
Loolu nag ab soññee la.
Nee na loolu nag ab soññee la.
Ci képp koo xam ne dañ lay tudd di la tudde nituk diine.
Ci képp koo xam ne dañ lay tudd di la tuddee nituk diine.
Wala ñu lay tudd dénk la mbirum état.
Wala ñu lay tudd dénk la mbirum état.
Buñ ne maam Thierno lu ko Sëñ Tuubaa santaan sa gërëmoon.
Buñ nee maam Thierno lu ko Serigne Touba gërëme woon.
Bañ di ko màggal ci bis bii.
Bañ di ko màggal ci bis bii.
Dañ koo dénkoon loo xam ni.
Dañ koo dénkoon loo xam ni.
Da ko waroon a saytu ba mu leer.
Da ko waroon a saytu ba mu leer.
Bañ koo def yëfi boppam.
Bañ koo def yëfi boppam.
Loolay bis bi waral bis bi.
Nee na loolu dey moo waral bis bi tey.
Ku ne mën na cee jàng.
Ku ne mën na cee jànge.
Nituk diine.
Nituk diine.
Même ñi dul ay jullit.
Même ñi dul ay jullit.
Ñaari Burundais nga ne toog.
Ñaari Burundais ngi nee toog.
Xamuñu li ñuy wax.
Xamuñu li ñuy wax.
Du ñuy jullit.
Du ñuy jullit.
Waaye lii may wax nii.
Waaye lii may wax nii.
Mën nañ koo jariñoo.
Ne mën nañ koo jariñoo.
Wóor na man lii may wax dégguñu ci ñoom.
Ne wóor na ko li muy wax nii dégguñu ci ñoom dara.
Kon nag soxna si.
Kon nag soxna si.
Ñu ngi lay ñaanal.
Ñu ngi lay ñaanal.
Di ñaanal sa borom kër.
Di ñaanal sa borom kër.
Di ñaanal premier ministre.
Di ñaanal premier ministre.
Ndax liñ leen di ñaanal.
Ndax liñ leen di ñaanal.
Njariñal Sénégal.
Njariñul Sénégal rek la.
Liñ bëgg ci Sénégal.
Liñ bëgg ci Sénégal.
Suñu ko Yàlla mayee.
Suñu ko Yàlla mayee.
Ñëpp gis ci seen bopp.
Ñëpp gis ci seen bopp.
Danaa la dénk nag.
Nee na dana la dénk nag.
Nit.
Nit.
Sa borom kër.
Sa borom kër.
Su ko Yàlla dénkee yenn responsabilité.
Su ko Yàlla dénkee yenn responsabilité yi.
Te muy luy gaaw a jeex.
Te muy luy gaaw a jeex.
Ndax loo xam ne mandat lay doon.
Ndax loo xam ni mandat lay doon.
Day jeex.
Day jeex.
Lu am fu mu commencé rek.
Lu am fu mu commencé rek.
Am na fu mu yem.
Am na fu mu yem.
Suñ borom rek ay mujj lépp.
Sun borom rek kay mujj lépp.
Ak xilaafa day jeex.
Ak xilaafa day jeex.
Fekk ngeen fi naqaru mel noonu.
Fekk ngeen fi naqaru mel noonu itam.
Te xilaafa gi jaaroon na fii.
Te xilaafa gi jaaroon na cet bi.
Jaar feneen.
Jaar feneen.
Ba demaat ci keneen.
Ba demaat ci keneen.
Tey jii mooy bisu ñaanam.
Tey jii mooy bisu ñaanam.
Boo demee ci Baye Fall yi fekk ko fa.
Boo demee ci Baye Fall fekk fa loolu.
Président yi fi jóge bari na.
Président yi fi jógee bari nañu.
Bii fi nekk nag yàlla na fi yàgg.
Bii fi nekk nag yàlla na fi yàgg.
Ñun ñi itam ñu yàgg fi.
Ñun ñi itam ñu yàgg fi.
Li ma bëgg a wax rek.
Ne li mu bëgg a wax rek.
Àddina léppay jeex.
Adduna léppay jeex.
Kon yéen ñi nga xam ni.
Kon yéen ñi nga xam ni.
Yéen a sës ci moom.
Yéen a sës ci moom.
Mën naa ne yow mi di soxnaam.
Man na ni yow mii di soxnaam.
Soxna su baax.
Soxna su baax.
Yaay la.
Yaay la.
Lépp loo xam ni.
Lépp loo xam ni.
Soo ko digalee président.
Soo ko digalee président.
Muy njariñam.
Muy njariñam.
Bu ca taay bu ci sonn.
Bu ca tàyyi bu ca sonn.
Ndax fa ngay mujj ak moom.
Ndax fa ngay mujjee ak moom.
Yéen ñaar rek lay doon.
Yéen ñaar rek lay doon.
Ko mën a dimbale nag.
Lañ ko mën a dimbalee nag.
Lépp lu.
Waaw Bamba, xam nga dafa am lu sëñ bi wax muy màggalu Daaru Muxti suñ koy def, lan mooy sabab si? Mooy nit koo xam ne dañ ko dénkoon. Président Diomaye, ay nit ñoo dajaloo ginnaaw bu leen seen kilifa waxee ne man maay kii wala kii mooy sama candidat. Am na ñoo xam ne boo gisee ku mel ni Cheikh Yérim, li taxoon mu waxoon ne donte daf ko weddi ne Diomaye du woon candidat wu Sonko, alors que moom Cheikh Yérim, boo demaatee Yérim ci boppam dana ko wax ne ko waxoo dëgg. Maanaam Cheikh dana wax Yérim waxoo dëgg, ndax ba muy taxaw ne Diomaye mooy candidat wu Ousmane Sonko, waaye bu ko defee ku mel ni Birame Souleye du ko nangu. Lu tax mu war a nangu loolu? Ndax Birame Souleye mën nañ moom moo nekkoon administrateur parti Pastef, ginnaaw bi Diomaye nekk secrétaire. Waaye Birame Souleye moo gën a luur ci wàllu électorat, te fa mu nekk muy Caisse Nord mu ëpp fuuf popularité wala nombre de votants Ndiaganiao. Moom daa gañe gañewaat, waaw, daa soos soosaat soosati. Président gañewut fenn, dañ koo gañe gañewaat ko.
Mais ça accueil bi ñu gis démb Luanda aussi.
Non, ci laay ñëw parce que loolu lii moo ko waral, mooy xëy bëgg jël sa yoonu bopp, loolu moo ko waral. Li tax mu wax la Abdou Diouf, doxinu Abdou Diouf la. T-shirt yooyu xaalis la jar. Est-ce que nit ñee ko jëndal seen bopp? Gëwuma ko. Te alors boo demee Pastef amul benn t-shirt Boo xam ne danañ ko jël di ko may kii que soit. Man maa ngi fekk coalition Diomaye, nekk naa fa benn kilifa boo xam ne nekk na allié. Boobu dañ doon waxtaan waa communication, man ci laa bokkoon, cellule com ci laa bokkoon. Bis boobu El Malick moom moo waroon a présider réunion boobu, mais dafa demoon ci xadara national bi am stade Amadou Barry. Mu bàyyee kàddu gi Assane Mbeng. Assane Mbeng mi directeur u Dakar Dem Dikk, moom moo nekkoon di présider réunion bi. Am ci benn leader ne ko li mu joxe comme recommandation, ne ko pour ñu jënd ay tiset ak yooyu pour jox nit ñi. Assane Mbeng ne ko non, du demee noonu. Leader bi ci boppam daal ne ko non non, affaire bi nekk comme lii rek, dafa am yeneen coalition, du yéen rek yéen a fi nekk, bu doon yéen rek garaawul. Mu ne ko sëñ bi, ñun nii la ñuy def. Ma ne ko nag sëñ bi, la béy daan dundee màgg ba am sikkim mën na caa ngooy. Ci la ma ne ko ñii lii mooy seen kii 2019 ba naga ni lii lañ leen xamee. Moom mu ne est-ce que moom bu demoonee defar loolu boppam, jox ay kiyam, def ci logo Jomaay ak kii nangam Sonko, ndax duñ ko kii? Assane ne ko loolu suñu yoon newu ci, bu la neexee nga def ko. Kon ci wàllu Pastef, ci yorin wu sell la. Maanaam président Diomaye, li Pastef doon woote muy ay vertu ak ay valeur, dafa jóg pour wàcc ko. Maanaam ci wàcc ci mooy benn muy tiset yi ak mbubbi niroole wala nangam nangam, yooyu yëpp doonu ci woon am, nit ñi ñoo koy fay mu teg. Moom loolu ñu wane dafa symboliser loolu. Beneen bi mooy ki jiite coalition bi, dañu ne rapport da ko épinglé. Loolu mooy ku fa dugg raw, loolu lay wane. Beneen bi mooy ñi ñuy téye woon ak yooyu, ñi ngi leen yombal yolomal. Beneen bi ci toppaat muy rapport 2024, gisaguma ko, te ñi ngi ci 2025, ñi ngi 11 novembre, ñi ngi novembre 2025 presque, tey la le 20 nangam 2025, te rapport bi génnagut. Loolu lu muy jariñ mooy waa Pastef am na loo xam ne ku dem fee, man damay jàpp ne da ngaa këpp kees ba keroog may gis. Maanaam
Kon li nga bind ne mooy le système est toujours en cours ah.
Waaw, non, déet, maam système bi moom moo ko. Mi ngi fi, système bi moom dañ ko war a na reyoon nañ ko, gor ko ba nangam. Mu des reen yi. Léegi nag moom moo nekk tey dafa taxaw taxawaay boo xam ne liñ ci mën a déggee mooy daf koy entretenir. Li ma ciy wax, fi ma doon waxee mooy man dama ne bépp waa Pastef bu ma gis nga yoroon ndomba tànk ci état bi, ma seen la fee, man damay jàpp ne ab sàcc nga ba keroog mu may wóor ne sàccoo. Parce que fële dafa am li ñuy wax Pastef, muy Pastefu ci jikko yu baax yi, ak pecceef wala pecciteef, muy fecc kóllëre. Kóllëre gu la askan wi dénk jox la ko, nga nekk sa bureau, mën a def ni ñenn ñi nga xam ne ñi ñuy wax kolonaay sàcc alalu réew mi ba tey ñu am ay dossier. Man tey dama jàpp ne Pastef moom ñam ko nekk ci di ko bàyyi ak lu mën a am, lenn rek moo mën a am, muy menace bu diis lool bu war a mën a tege sa loxo, muy épée Damoclès. Fekk gisuma daal rapport 2024 mu ñëw nii, ma gis ne benn membre Pastef newu ca. Ku ma gis ci membre Pastef boo xam ne nee nañ ma ma nga fee, danaa ne baye boo journaliste d'investigation wala ñuy xeet nañ la xool, ab sàcc laa lay jàppe. Parce que lii mooy ku bëgg a raw ñëwal. Léegi nag li taxoon ma doon wax lii mooy li indi lii mooy président Diomaye boo xam ne dañ ko dénk. Parce que loolu moo tax ma yittewoo teg son wu sëñ bi, nga xam ne li mu doon dénk soxna Mari xoon la ko dénk. Mu ngi toog ne feggoog moom, man ma toog nii jàkkaarloog moom. Li sëñ Abdou di wax yépp ma dégg, ma di ko dégg, te loolu mu ko wax loolu mooy dëgg. En tout cas na maam Thierno Ibra Faty defoon ak sëñ bi, biñ demee ba 2029 mu koy defal kii di ko rendre compte, loolu 1902 loolu, waaye mën naa ne 2029 rek di ko teg lu nekk, mu wan ko ne ko lii la, lii la, lii ba mu yàgg. Xam nga lu ko sëñ bi wax? Ne ko mel ni danaan ko Joomaay matumaa wax, man kay dama naan bu fekkoon ne yow yaa jiite woon Pastef, ñu gàllankoor ma, ma wuutu la fi, ndax danaa la defal lii. Loolu la sëñ bi tontu woon maam Thierno Ibra Faty. Kon wax ji mooy dañuy woo président ci mu gën a gore. Waxuma ne gorewut, ndax dafa jàpp daa de ñaari goro ko jur te gor la, te looloo tax sax ñu ciy wax. Bu nekkoon genre nit yi nga xam ne gëmuñ dara, taalibe Machiavel lañ wala nangam ak nangam, du ma jaral sonn, kon du ma jaral di ko jéem a dabbuwaat. Waaye soxna si it maa ngi koy wax, fàttali li ko sëñ bi waxoon. Gis nga la ñu daloon, la daloon Marème Faye Sall, dara jaru ko. Dara jaru ko ci àdduna. Te bu ñuy wax soxna, comme ni ko sëñ bi waxee, yaay la, rawatina aawam. Loolu na ci bàyyi xel. Waaw, ñoom ñaar ñëpp.
Jërëjëf, merci beaucoup Sarr. Mu nekkoon également li nga xam ne dem gis nañ ko.